بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki muridullahi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, te di leen baal xaq bu baax, di ñaan Yàlla suñ kàddu fekk leen ci jàmm, suñ Boroom boole ñu may gërëm ak yërmandeem, njéggalam, saxal ñu rek ci ñu di ko wéetal, di ko sàbbal, di ko jaamu, di ko kennal. Kàddu yi moom am na solo lool, jotaay bi am na solo lool. Wax dëgg leer gi bari na lool. Waxtaan ci Yàlla moom nii rek la mën a tëddee. Ñoo ngi sant bu baax Sëriñ Mouhamed Diop mi nga xam ne moom lañ fekk si ci këram. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, moom si Mouhamed. Di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi, di sant bu baax a baax a baax ci mboolem teraanga yi, mboolem yëg gi ak yaatal gi ci barab bi. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci kii te di ko masawu ci coono yi daj lépp ngir ñun. Ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla nangu lépp te barkeel lépp te boole ñu yiw bi. Di sant bu baax a baax, alhamdulillah. Di sant bu baax Cheikh Abdoulaye Mbacké mi nga xam ne moo doon jàng fàttali bi, fàttali bi di laa ilaha illa Allah. Serigne Ahmadou Mbacké mu njëkk yi jaar ci seetantal ci seetantal yu am solo, ubbi ci ay bunt yu bari ngir rek yaatal ak a yàkkali ngir ñuy ñëw mën ca seetantal. Ñoo ngi ciy sant bu baax, macha Allah. Laa ilaha illa Allah fàttali la bu am solo boo xam ne amut lenn lu taxaw lu dut ne loola rek ma ngay wéetal Yàlla ci nekk gi mu nekk Allahu. Lépp daa maase di ko sàbbaal. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Nga gis fee mu naan wa tayru saafaat kullun qad alima salaatahu wa tasbiha. Laa ilaha illa Allah moom moo njëkk a seede nekk gi nekk Yàlla. Suñu Boroom moo ko njëkk a seede boppam: innani ana Allahu laa ilaha illa ana. Man maay Yàlla, te loolu wér na kenn, noonu la ko waxee, wér na kenn ne man maay Yàlla. Innani, inna googu mooy firi loolu, wér na kenn jooju muy wax, nga xam ne tawkiid ji ci nekk. Innani ana Allahu laa ilaha illa ana. Waaw, man rek maay Yàlla. Ilahukum, ñu ne waaw, mu ne ilahun wahid, seen Yàlla. Ñëpp di laaj ndax yàlla yu bari yi jàppoon, mu ne leen jenn Yàlla rek ngeen wax ngeen am. Su Boroom wax ci kàddoom daan ne wa xaala Allahu wala xaala Allahu, Yàlla de wax na ne laa tattaxidu ilahayni isnayn, bu leen jàpp ñaari yàlla, amut. Di wane ne rek moom jenn Yàlla la, innama huwa ilahun wahid, jenn Yàlla la. Kon nekk gi nekk Yàlla moom moo ko njëkk a seetal boppam. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qaiman bil qist. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu. Yàlla seede na ne moom rek mooy Yàlla, te amul kenn ku dul Yàlla, amul kenn kuy Yàlla ku dul moom. Moo tax fàttali bi di fàttali bu am solo ñëw ci jamonoom, ñëw gim ñëw ci jamonoom fekk ñu bari di woote woo ay yàlla, moom muy saxal ak kennam. Yàlla moo njëkk a wéetal boppam, moo njëkk a wéetal jëmmam.
Bu doon aw tur wu ñuy sàbbaal, dañ lay wax ne moom moo njëkk a tudd aw turam, moom moo njëkk a joxoñ boppam di wax ne moom mooy Yàlla. Te booba mi ngi koy seedeloo ay jaamam, waaye seede na bu yàgg ne moom mooy Yàlla, te booba dara xewut. Boobu rek moom rek moo fi des di al awwalu. Nekk gam nekk al awwalu ba pare it nekk it al axir. Al awwalu ba mu koy doon, nga xam ne booba mi ngi ci nekk gim nekk xadim. Xadim, baat bi li muy firi mooy ku ñàkk fu mu tàmbalee, loolu lay firi. Bu dee ci wolof mooy firi ku fi yàgg. Xadim léeg-léegi sax ñu firee ko ku fi yàgg, koo xam ne amul fu mu tàmbalee. Moo tax léegi-léegi yenn ci firi sax ñi waaye ne Yàlla ko fi jiitu la, ndax léeg-léegi boo ne woon Yàlla de ko fi jiitu la, léeg-léegi sew-sew yi bari mën naa amaat foofu yoo xam ne xel da koy laaj. Mel ne nga ne sëñ Muhammad moom de moo jiitu ci kër gi, nga xam ne laata kenn di fi ñëw moom moo fi jiitu, waaye nag kër gi mën naa moo ko fi jiitu, wala nga ne àdduna bi moo ko fi jiitu. Suñu Boroom noonu la mel. Suñu Boroom moom daf fay yàgg, jiitu lépp, nekk al awwal, nga xam ne moom mooy jiitu lépp. Ñu fi jiitoo lépp, seede nekk du nekk Yàlla, mooy shahida Allah, nga xam ne Yàlla moo ko seedeel boppam. Waaw, bi muy woote ay yonent yëpp, loolu la leen yónni ci kaw suuf ngir boole gi fi boole lëndëm ak leer, ñu jaxasoo fi. Léeg-léegi doomu aadama yi gëlëm ba duñ xam lan mooy lëndëm ak luy leer, ba duñ xam luñ mooy ak dëgg ak neen, ba duñ xam lan mooy Yàlla ak liñ koy jiiñ te du ko. Yàlla yebal foofu ay mursalina ak ay ndaw ak kumbul awliya yi. Buñ dikkee ñoom lii la ñuy leeral, mooy fàttali bi ñu doon jàng, lii la ñuy leeral. Nga xam ne ni mu feeñee ci fàttali bi noonu la amee ñoo xam ne dañuy jàppee suuf si, dem nañ ba jàppee lu bari ci suuf muy Yàlla, lépp aju ci màdda. Ñenn ñi dem ba jàppee ko ay garab, ñi tuddee ay majuus, xam ne dañuy jàppee sax sawara wala ndox Yàlla. Nga dem Inde, léeg-léeg nga gis yu mel ni ñoo xam ne dañuy jàppee sax nag Yàlla. Ñenn ñi sax di ko jàppee ay biddiw, ba niñ ko jàppee ay weer wala ay jant. Te melokaan woowu mel na ne Seydina Ibrahima jaaroon na ci jàpp biddiw ba, ba nam jàppee weer wa, ba nam jàppee jant ba, ba nam setee ci loolu lépp. Wa inni bari'un mimma ta'malun. Nga xam ne nga maanaam lu baree bari feeñ na, waaye ñoom buñ jëkkee lii lañ seen burhaan, seen woote bi yépp lii la: saxal kenn Yàlla gi ak Yàlla nekk bu nekk Yàlla, li am lépp di bindeefam, li am lépp di ak moomeelam. Lu waay jàpp, ñu xam ne loolu Yàlla rek moo ko amal, Yàlla moo ko créé, moo ko sos, di alxaaliqu ci moom, di almusawwir ci moom, di al maanaam mudabbir ci moom, subhanahu wa taala. Kon Yàlla nekk gim nekk Yàlla, loolu lu sax la, dëgër la, loo xam ne seedal na ko jëmmam, seedal ko ay malaayikaam, borom xam-xam yi, aarifina billahi yépp seede nañ ko, mboolem mursalina yépp seede nañ ko, asamaani juróom-ñaar seede na ko, suufi juróom-ñaar seede na ko, gàncax gi seede na ko, xayawaan yi seede nañ ko, njanaaw yi naaw ci kaw jaww sax seede nañ ko, li ci biir géej seede na ko, jëmmi géej gi seede na ko. Amul dara lu yëngu lu dut ne seede na nekk gi nekk Yàlla, ba pare di sax di ko sàbbal, di ko wéetal. Suñ Borom wax loolu: sabbaxa lillahi maa fi samawati wa maa fi ard. Lépp daa taxaw di ko sàbbal, di nekk ci asamaan yi ak jëmmi asamaan, di nekk ci suuf yi ak jëmmi suuf, lépp daa taxaw di sàbbal suñu Borom. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, lépp taxaw di ko sàbbal, walakin la tafqahuuna tasbihahum. Yàlla dañu xamal ne yéen a ko déggut, yéen a leen déggut, waaye lépp a koy jaamu, lépp a koy wéetal, lépp a koy kennal, tawan aw karha, maanaam ñëpp di ko jaamu moom suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu nag mooy li mursaliin yi di wax, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko wax, daal ne li gën ci li ma wax man ak mursaliin yi ñu fi jiitu woon yëpp mooy laa ilaha illa Allah, Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ko def moom. Fekkoon fi yàlla yu bari doon ko dajji, di ko sànni, doon ko teg, di ko sànni, ngir jëmmal ci xel yi ak ci xol yi Laa ilaha illa Allah subhanahu wa taala. Léegi loolu mooy fàttali bi, di fàttali bu mat a settantal te bëri ay leer lool, te mooy baatu laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah noonu rek la mën a tëddee, di nafiyu waaye di isbaat, di dàq ak di saxal. Li muy dàq lépp mooy li koy nuru te du ko. Li muy saxal mooy jëmmi suñu Borom mi nga xam ne mooy alwaahidul ahad, alfardu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla moomu nag, lépp lu koy wër ak di ko seet ak di ko làmbatu fu ne, mooy waral ñu koy jiñ mbir yi. Mbir moo gis ak yéemoom ak tab feeñ fa, tab ak bari le feeñ fa, maanaam ay may yu bari feeñ fa. Soo xefee sax nga far ko jàppe Yàlla. Nga gis garab, am na ñoo xam ne biñ ko seetantalee ba yàgg rek dañ ko jàppee Yàlla. Ñenn ñi gis nga bañ seetantalee ndox ak melokaan yu mu yore ba yàgg dañ ko jàppee Yàlla. Ñenn ñi xool ko ci sawara daal di ko fay jàpp. Nga xam ne ku ñuy wax Salmaanul Farisi, sawara moo njëkk a nekk Yàlla jëm doon jaam, bokkoon ci diine Majuus. Nga xam ne maanaam bis sax doon na kaas, bis bi muy boyal taalu gi, taalu gi lañ ko daan wax ñoom, te mooy sawara wi, mu daal di koy lakk. Foofu daanaka kaas na ca lu yéeme, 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 yéeme. Waaw, kon loolu fu nekk ñoom lañ koy xool, waaye suñu Borom kenn la koo xam ne ki koy saxal ak di ko jàngale ak di ko xamale ngir ñu mën koo xam ci suñuy xel, man koo gëm, man koo wéetal, kooku mursaliina yi lay doon ak téere asamaan yi. Diine yi, ci diine yooyu rek lañ ko mën a xamale. Ñoom yoon wa ñuy xàll ngir leeral loolu, loolu mooy diine lislaam, diine ji nga xam ne mooy diine nangoo wommatu ak nangoo jaayante, nangoo wommatu ci jébbal sa bopp sa Boroom, nangoo jaayante ci ndawi Yàlla yooyu ngir ñu teg la ci aw yoon wu jub ak yoon wu leer, yoonu dëgg ak njub, ngir dàq ci yow lëndëmu kufru ak lëndëmu shakk, te mooy sikk sàkk, jox la yaqiin. Loolu ñoom liggéey nañ ci lu baree baree bare. Loolu it mooy suñ dox bii ñuy dox ak niñ ko àndeeg sëriñ bi yëpp, ngir rek yeesalaat baat boobu ci xel yi ak ci xol yi. Te loolu ku sell gi ci ko liggéey, liggéey bu rëy, ba ci fàttali bi ñu jàng nii ci ñi ciy seetantal nii, daanaka loolu rek ci lay dox. Ngir lan? Suñuy xel gën a sax ci wéetal Yàlla ak kennal ko ak bëgg ko. Kon kooku mooy muccukaay bi, kooku mooy rawukaay bi. Alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatmainu alqulub. Nga gis ko ne mu ne: inna salata tanha an alfahshai wal munkar wala dikrullahi akbar wallahu yaalamu ma tasnaun. Nga gis foofu ay junj, ay junj yoo xam ne daf koy junj: man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Fee it nga gis lu mel noonu, ñoo xam ne yawmal xiyaam sax fàttaliku googu ñu koy fàttaliku ak bañ koo fàttaliku, nga xam ne ki koy fàttaliku boog ak ki ko dul fàttaliku, li ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax dafa doy sëkk. Day misaaloo ki dund ak ki dee, te ñoom ñaar wax dëgg yemul te duñ mas a yem. Day misaaloo ki gumba ak ki xoole, day misaaloo am tëx ak kiy dégg, day misaaloo ki lu ak ki mën a wax, nga xam ne day misaaloo ki xam ak ki xamut. Fàttaliku suñ Boroom noonu la mel. Suñ Boroom jëmm la joo xam ne képp ko koy fàttaliku te di ko bàyyi xel, sam xel dana dund, sa xol dana dund, sa ruu dana dund, da nga am sakiina, da nga am tumaaniina. Te ñooyu mi ngi am ci zikrullahi, comme ni ko suñ Boroom wax: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Kon loolu foofu rek la nekk. Kon Yàlla woote na ak yàllaam ak uluhiyaam: innama huwa ilahun wahid. Loolu wax na ko, innama huwa ilahun wahid subhanahu wa taala. Kon suñ Boroom loolu la doon wax, ñu doon dajji ay yàlla wala ñu doon jàppee ay yàlla, te loolu bari woon ci kaw suuf, ñoo xam ne dañ leen doon jàppee ay yàlla te duñ ko. Loolu it bari na lañuy jàppee ay yàlla. Benn mën naa nekk loo xam ne day aju ci madda, benn mën naa nekk loo xam ne day aju ci madda, maanaam matière, wala sax mu nekk loo xam ne Maanaam jamaat lay doon bokk, nga xam ne madda bi lépp noonu la tëddee. Ñi ngi koy xool di ko jàpp ci jamaat ji, ñenn ñi di ko jàpp ci xayawaan yi, te mooy nag yi ak yu ni mel. Ñenn ñi sax di ko xool di ko jàpp ci géej gi ak la fa ne léeg-léeg. Nga gis ni ko fàttali bi waxee, am na dem nañ ba jàppee ko sax ci jaan mel ak gisit mel. Nga xam ne ñii jàppee Yàlla di ko ko ji dafa bari. Ñenn ñi dañuy dem ba jàpp ay montagne ak ay xeer di ko jàppee suñu Boroom, ngir jàpp ne mën na leen a jariñ wala mën na leen a lor. Man zanna ni, maanaam li sëriñ bi doon wax ci képp ko njort ne am na keneen kuy jariñ wala muy lor ku dul suñu Boroom, kooku dana am ay coona ci ñaari kër yépp, mooy àddina ak àllaaxira. Kon fàttaliku suñ Boroom, li ci jiitu mooy fàttaliku nekk gi nekk Yàlla, saxal ko ci sa xel, saxal ko ci sa xol, saxal ko ci sa ruu, ci di ko dundalee ci loolu, ndax foofu la sa dund nekk, foofu la sa dund nekk. Kon fàttaliku suñ Boroom cim xel, te mooy tafakkur ci mbir yi. Boo ko dee xalaat ba yàgg, da ngay xool ci ki ko sos, ki ko créé, ki ko melal, te kooku mooy Yàlla. Doomu aadama li ci jiitu Yàlla di ko joxañ loolu. Alam, maanaam, wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum afala tubsirun. Ñaari riwaaye yi dañ jàng loolu. Yàlla di wax ne bëgg rek dañuy joxañ ñu seetantal ci suñ jëmm, dana ca fekk ay kiimaan yu wuute, ay mbir yoo xam ne mutanawwi'a la, dañoo wuute, nekk ay mbir yu yoo xam ne dafa nekk daal ay mbir yu wuute wuute, muxtalifa, lu lay way ne kii Yàlla la, ki liggéey liggéey bi Yàlla la, ki ko melal suñu Borom la, subhanahu wa taala. Nim naan la afala tubsirun, jox la foofu liñ tuddee basira, maanaam li ñu tuddee benn seetantal, taxaw seetlu boo xam ne da nga koy def rek daal di gis. Bokkut ak maanaam seetantal. Seetantal gi dafay daanaka day ànd ci loolu, seetantal bu ànd ak xam lay doon, xam ki melal kenn la, subhanahu wa taala. Noonu it la ko joxe ci xayawaan yi, joxe ci benn exemple, maanaam afala yanzuruna ilal ibili, ñëpp dugg, mboolem xayawaan yëpp dugg, kenn koo ci seetantal fekk fa lu yéemu. Noonu it la ko seetantalee ci lépp rek, subhanahu wa taala. Doomu aadama buñ dee seetantal ci moom ngir wane nekkul Yàlla bi ak kennam bi ak mën a bindam gi ak xarañam gi, loolu te muy du den du doon jenn jëmm, ay jëmm yu baree baree bari bari la, ñépp mu yor seenu dund di ko toppatoo, di ko doxal, te fenn lottut, fenn cëngut, fenn esegut, fenn taxawut, lépp a ngi dox. Mu dem ci xar yi, fépp a ngi dox. Nga dem ci nag yi, fépp a ngi dox. Dem ci xasaraat yi, melentaan yi, xorondom yi, sànqaleñ yi, fel yi, ay maanaam ay kuréel la, maanaam ay kuréel. Ma min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiiru bi janaahihi illa umamun amsalukum. Nga xam ne lenn lu ci nekk ay xeet la yu baree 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 bare. Picc yi, da nga fa gis benn xeeti picc boo xam ne tey nga koy doog a gis ngir raar gi mu raar, te bi nga gisee boobu ba jàpp ne moom rek ngay doo gis, ay milliards picc yoo gisagul am na, ay xeet yu wuute te bari. Moo yor seenu dund di ko toppatoo ak niñ xeetalee noonu. Noonu la ko defee ci sànqaleñ bi ak niñ xeetalee. Wa ma taxta sara, la nekk ca ron suuf ya di dox di dund, moom moo yor seenu dund te di ko toppatoo. Moom mooy ki xam, nekk al aalim, nekk maanaam nekk al xabiir, nekk al xakim, nekk it allaam. Nga xam ne Yàlla nekk gi nekk al xakim, nekk Allahu, moom rek moo ko mën a doon, subhanahu wa taala. Doomu aadama, ni ñu ko waxee, bëtam rek nga gis ni mu tuutee ci kanamam, te bu fi mu taxaw image bi yëpp lay jël, lu mu rëy rëy da koy jël, te bëtam da koy téye. Nga gis ni mu keriyee bët ak ni mu ko melal, nga xam ne boo taxawee ci mbedd mi xool sa kanam, jaww ji lépp ngay jël ci benn bët boo xam ne daanaka mën nga ko ngëpp ci sa loxo. Nga gis lépp dugg ci biiram, lépp lu rëy ci kanamam rek dugg na ci biir bët boobu. Lan moo liggéey loolu? Lan moo ko melal? Lan moo koy doxal? Lan moo ko def noonu mu def? Nga xam ne noonu rek la mën a tëddee. Noonu la ko defee ci Lu baree bari ci xeeti ndox yoo xam ne def na ko ci biiram, def ko ci ay xeeti yu baree bari, nga xam ne ndox mi nga xam ne moom la ñuy tuddee maanaam ndox mi muy naan ak ndox mi daw ci biiram, ba ci tëflitam, ba ci ay yuutam, ba ci ay rankoñam, benn xeetu ndox bu ci nekk bokkoo sa morom dara. Nga xam ne moom moo ko meralee noonu, toggalee ko noonu, lenn lu ci nekk ak fa muy génnee ak la koy génnee. Su boroom yebal ci moom lu bari ci lu koy engagé, ci ay xeeti yëg-yëg, ci ay xeeti kontaan, ci ay xeeti mbégte, ci ay xeeti sawarte, ci ay xeeti wér, ñépp dëgmal ko, te moom xamu ci dara. Benn bu ko ci dal nag, bu ko ci jot, dana xam ne tey lii moo ko jot, naqare ko jot wala mbégte wala nangam ak nangam. Noonu it lay wéyee jàngat di dund ci ak dundam ngir xeeti wërsëg yu bari yu nekk ci kanamam, benn bu nekk moom jëmmam di ca dox jëm, te bu mu ca àgg dana xam ne lii tey lii la am, tey amut lii. Kenn ki tëral programme am noonu, kooku munta nekk kenn ku dul Yàlla. Du beneen mbindeef moo xam ne moo koy orienté noonu. Yëg-yëg amul kenn ku bind yu mel ne yëg-yëg dina ko sànni sa xol yëg ko, déedéet, amul. Amul kenn ku la mën a jox lu mel ne gëmmentu boo xam ne bu ko sànni ci say bët daanaka day daaneel sa yeewute, nelaw war laa mën a dikkal. Kon moo lay jox nelaw? Kan moo lay, boo nelawee, kan moo lay lijjanti ba dara du yàqu ci sa jëmm? Loolu mënta nekk mbindeef, kooku Yàlla la. Jamono bi mu la koy def, mi ngi koy def ay milliards yi milliards yi mbindeef te fenn esegut ci mulk bi. Noonu la ko fi liggéeyee. Malakut seenu dund di jag, jabarut seenu dund di jag, fépp di dox, nga xam ne amul fenn foo xam ne mi ngi ese. Moo tax laa ilaha illallahu boo ko waxee, da ngay gis ne mel na moom rek rek moo ko mën a doon, subhanahu wa taala. Ni mu créé sa jëmm ci ñaar ñaar, nga xam ne day mel ne ci ñaari mbindeef ñoo doon ànd ba nga sosu. Boo sosoo nga nekkaat ci ñaari mbindeef, te mooy guddi ak bëccëg, nekkaat ci yeneen ñaari mbindeef, te mooy suba ak ngoon, nekkaat ci yeneen ñaari mbindeef, nga xam ne day mel ne rek da ngay nekk ci diggante am ak ñàkk, dund ak dee, maanaam wér ak feebar, maanaam man ak tële, ñaar ñaar yi yépp séq la, te amul fenn fooy dem ba rëcc ci baraw, subhanahu wa taala. Kooku yooyu muy créer, mel na moom moo ko mën a créer, subhanahu wa taala. Bind lu mel ne asamaan, amul kenn ku ko mënoon bu njëkkoon, waaye bi mu amee it dañu xam ne Yàlla rek moo ko amal. Ne ba mu amagut kenn waxu ci, ba maanaam ba mu amagut fu mu nekkoon ci moom, fan la nekkoon ci adam. Bi mu ko amalee lañ ci tàmbale di wax ak di ci xalaat. Noonu la amalee lu mel ne ndox. Ba mu ko amalagut kenn xamut lu mel ne ndox, da ko amal ba pare ñu cay wax ak di ca nosa ko nocc. Noonu la amee lu mel ne ngelaw. Ngelaw ba mu ko amalagut kenn xamut fu ngelaw nekk ak lu ne mel. Bi mu ko amalee lañ ciy tàmbali di wax ak di ci noyyi. Noonu la amee lu mel ne suuf. Ba mu ko amalagut kenn xamut fu suuf nekkoon ci adam, ci ñàkk. Bi mu ko amalee nag ci lañ tàmbali di ci wax ak di ci dox ak di ci faj suñu soxla, subhanahu wa taala. Moom moo yor suñu dund. Walladi, maanaam mooy Yàlla, wal waaxidul ahad al fardu samad, subhanahu wa taala. Kenn la tax gis nga bi muy xam ne boppam di yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko wax ne ko xul illahumma malikal mulki. Léeg-léeg gis ko xul huwa allahu ahad. Yow yonent bi, wax ma ki ma doon. Nga xam ne moom moo koy sax baat yi muy wax, baat yi muy wax moom moo ko koy sax. Xul huwa allahu ahad, waxal ne xul huwa allahu ahad. Nga xam ne moom xul jooju sax ñemewu ko soppi ci kàddoom, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñemewu ko soppi ci kàddoom, da koy wax ni ko Yàlla bëgg mu waxee ko. Kon jataay bi am na solo lool. Jataay fàttaliku suñu borom la, jataay bu barkeel la, jataay yeesalaat xel yi la ci ki ñu moom. Bind lu mel ne xel kenn defu ko fi moom. Waaw, te liñ am ci xel bari na lool. Liy firnde ji mooy ñun ñii toog, kenn ku nekk sa xelum bopp, te noonu la ko amee ci ay milliards yi mbindeef, ku ci nekk sa xelum bopp, te lu ci nekk la cay dox xam na ko, moo koy doxalit nag. Kooku kenn la, subhanahu wa taala. Xol ak bëgg-bëgg yi ci nekk, liy firnde ji mooy ku ci nekk ak sa xol tey ak ku ci nekk ak la ngay bëgg, te ay milliards yi mbindeef ñi ngeeg seeni xol, te xol yëpp moo koy doxal, di ko orienté, di ko jubal ci yoonu bëgg mu dox ko, ndax muy an nuuru di alhaadi, ku ci nekk moo la gindi ci saw yoon. Yahdi llahu li nuurihi man yasha. Yàlla ñuy gindi ci leeram, gën ñu cee saxal, gën ñu saxal ci ñu bëgg jëmmam ji, Kooku kenn la, subhanahu wa taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.